Écoute sur
Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Passepartout, Yacine Pouye, Maysa, jërë ngeen jëf. Kontaan ci auditeurs yi déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ba tey Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane, l'homme de tous les temps. Bane, maa ngi lay ziar.
Jaajëf, maa ngi lay ziar sama waa ji, di ziar Ndiaye l'homme de Ngaabu, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ko ñaanal waa réew mi ak waa bitim réew.
Amiin.
Fu doomu aadama te ne rek, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Amiin.
Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na ni Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Jàmm ci biir kër yi, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi.
Amiin.
Suñu mbokk catholique yi nga xam ne dañoo nekk ci koor.
Amiin.
Yàlla nañ ko woor ci jàmm ak salaam, woore ko ci jàmm ak salaam. Jullit yi jël woor ko ci jàmm.
Amiin.
Woore ko ci jàmm ak salaam, ñaan jàmm, feebar bi génn ci réew mi.
Amiin.
Ñàkk yi Yàlla na nekk njiglaayu réew mi. Képp ku ñàkk, Yàlla na la Yàlla wéral ba doo am ci feebar bi. Ku ñàkkul it, Yàlla na la Yàlla wéral ba doo am ci feebar bi. Yàlla na jàmm sax ci réew mi.
Amiin.
Ku ni amin, Yàlla na nga am jàmm. Ku ni amul, ku niwul amin, Yàlla na nga am jàmm. Ñi ñaan gi naqari sax, Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ñi nekk ci plateau bi fii te ñaan gi neexu leen sax, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Baan, baan, amiin yaa rabbal alamin. Baan, xam nga lu ñuy kaas ñun? Heure bu doyul. Ñaan gi boo bëggee di jël heure bi ci ñaan gi day metti.
Ñaan gi Ñaan gi
Waaw, léegi ñaan gi xam nga nu ñuy def? Buñ ci réunion nan koy ñaan fecc fecc.
Déedéet, ñaan gi du pour yéen di ñaan gi pour ñiy déglu la. Di déglu xalaas ya moo jàmm aw Yàlla.
Doo ko audio.
Waaw, WhatsApp.
Audio yi envoyé leen. Ndiaye, ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Ababacar.
Mbaa mu ngi dox?
Ah, maa ngi sant.
Ah, jaajëf, noonu baax na.
Ah, bu guddee nga ne gudd na, bu gàttee nga ne gàtt na.
Wallaay, déedéet, déedéet, dama bëgg nga ànd ak partenaire.
Ah d'accord, waaw, ñoom day bokk na.
Ndiaye, ah, moo Ndiaye lu yoonam nekk rek lay dugg. Tey sama digganteeg baan ma xuloog baan. Moom au lieu mu maanu ci, non non.
Non, xol bi day
Il faut mu am fenn fu mu far.
Bi may arrangé.
Ay lu partenaire yi wax.
Nañu commencé ci CCPS, comme gaa ñi nee nañu buy jàll bu kenn wax.
Waay, dëgg la.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal mooy spécialiste yi ci wàllu sanitaire fii ci réew mi Sénégal. Te daanaka léegi tey ñu dégg leen ci sous région bi, ñoo ngi ciy pexe, yal na leen ci Yàlla defal jàmm. En tout cas, foo dem ci réew mi, matériel CCPS la ñuy wër, moom la ñuy jëfandikoo fu mën di doon nag ci Sénégal, ndax qualité, garantie ak originalité bañ cay fekk. Matériel sanitaire, plomberie, mais également wàllu tuyauterie, seeni matériel benn gënu ko ci réew mi. Ñuy nag champion yu mag ci wàllu irrigation. Irrigation moom, boo yoree ay tool soxla ci ay matériel lu mu ci mën di doon, liy indi ndox mi, li koy garder, li koy pomper, li koy wasaare, ñu baykat yi xam nañ li may wax. Boo ci bëggee yu baax yi, demal ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ña nga rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Floris angle Grasland. Boo demee rue Tolbiac angle Faidherbe bi également, di nga leen fa fekk. 33 821 14 80 mooy seen numéro téléphone, wala 77 517 98 29, wala 77 401 55 69. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Baara Mousso mi nga xamante ne ji dafa ñëw pour noppal jigéen ñi. Léegi dindi na fi coono di dëbbu, dindi na fi coono di tànqal say dëkkandoo, dindi na fi coono say loxo di yàqu ndax dëbb bu metti. Li tax mooy li ñu war a dëbb yépp ci ay matériels yu ñu soxla, ay jumtuwaay ngir di ko toggee, Baara Mousso def na ko ci ay sachet. Jeex na tàkk. Mu di ay produits 100% naturel, conservation bu mucc ayib, boole ci kit hygiène bu mat sëkk. Képp ku soxla ci produit Baara Mousso yi, 77 438 38 85 wala 77 289 41 35. Fanico buy saabu bi waa réew mi di wër, saabu bi nit ñi soxla ndax dafay setal sa yére ba noppi di ko bàyyil xet gu neex. Loolu mooy Fanico. Am na bu mag, am na bu ndaw. Ñu leen di gërëm. Partenaire lañu ci xalaas. Accessible nag, marché boo dem, boutique boo dem, boo laajte saabu Fanico, am na fa.
Egg na Pire.
Fépp am na fa.
Fépp kay ci réew mi. Fépp ci réew mi.
Dinaa vérifier.
Non, neex naa xàmmee, neex naa xàmmee. Léeg-léeg nga dend ak nit muy xeeñ lu neex.
Te laal parfum nga xam ne saabu
kon saabu Moo fa jaar.
Na egg Pire rek.
Yegg na fa, yegg na fa.
Am na bu mag, am na bu ndaw. Et puis dafa gaaw a xëpp, sakkan teg ci.
Ñëpp seen jàmm,
Comptoir commerce, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, mooy borom vite fait yi. Kooku moom doo lam-laamee ndax egg na piram Voilà, mi ngi noonu.
Waaw, noonu ma nga fa.
Ñooñu indil gaamu vite fait, muy cuuraay bant bi dàq yoo indil ñu gaamu vite fait, mu di pâte dentifrice vite fait, mais également dañ cee teg frotté vite fait. Am na pommade, am na tube, bu mu ci mën di doon, boo koy jëfandikoo moo gaaw ci yaram buy metti, moo gaaw ci delloo ay muscles seen place, moo gaaw ci may la jàmm. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñu mën leen a jote ci 77 555 11 11 wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38 ngir seeni commande wala ay renseignement ci gàmmu vite fait yi.
Dafa mel ni nii dafa am lu xew ci biir banlieue bi.
Waaw. Xalaas Express. Ñuy wax ne Pikine tali bu bees. Dafa am benn couple, mooy jëkkër ak jabar boo xam ne dañoo xëy fekk leen ñu faatu ci seen biir nekk.
Loolu doy na waar.
Passepartout moo ñu jox xibaar bi. Ndongaka RFM banlieue ma nga ca yoon ba. Mais ci ni ñu ko waxee, police ñoo fa nekk jamono ji.
Ak sapeur pompier yi. Voilà, mi ngi noonu, Pikine tali bu bees la xewe.
Xewoon na Tëngéej fan yii defe naa.
Benn couple bu ñu fekk mu faat, effectivement xewoon na Tëngéej, mais bii moom tey ji léegi lañu yeewu fekk
Di nga foog ni balaa émission bi jeex dinañ ko mën a am moom.
Moom ndongo mu wax ñu ci ay information. Waaw, dinañ ko saytu paas toppal ñu loolu.
Ayca baan lu kii wax.
Histoire démb bi. Am na lu question bu Njaay laajoon ca doom ja.
Doom ju njëkk ja fu mu jógee?
Déglu ko.
Moom bi ngeen nekkee ci tefes gi, le fait que nga yóbbu nit ñi dañuy yaakaar ne da ngeen doon labatante avant takk gi di ñëw.
Su doon nekk sama place la ma fekk genn ngoon ne dafa toog ci sama banc, ci sama buntu place, toog ba mu yàgg may dugal samay bagage ba mu jeex di ñibbi. Mu doon ma expliqué ne man fu ma fanaan laa bëgg. Ma ne ko ah man de sama kër wax dëgg Yàlla laa lay wax nii, sama soxna laa fa nekkal ak ci mu ne ma dimbale ma rek bu subaa damay dem damay kii. Benn bis boobu la fa ñëw, yaa ngi dégg. Ba mu fa ñëwee expliqué ma loolu, may lal di ànd ak moom ñu dem ca kër ga waxtu lu bisu koor la woon, ñu war a korite ji ci suba ga, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñu ñëw ñu abal ko fu mu tëdd ci xale yi, bi mu fanaane ba bët set ñun ñu daal di dem korite ji Bambey ci sama yaay maag sama jabar, yaa ngi dégg.
Waaw.
Bi ma korite jee ba ñëw laa fekk mu yor doom laa la wax.
Mais doom jooju laale woo ci benn yoon.
Doom bu ma ñëwee laa fekk mu yor ab liir bu ndaw ci biir kër.
Lañ doon laaj mooy lu tax waa ji nangu koo jël, ndax yenn baax yi pour nga gis ko ci nit exception la.
Mooy un.
Ah.
Deux.
Ndax jurul doom ji ba tax mu bëgg koo fat, ndax jurul doom ji ba tax mu fekk ku yor liir bu tooy xepp mu dem di ko ñaani. Loolu lépp ay question la yu ñu doon posé, mais comme moom wax na ni mu demee, mat na sëkk léegi.
Njaay, gannaaw fii moom xibaar yu wér Te wóor la ñuy def, yu amul benn laam-laamee, amul benn parparloo.
te wóor.
Fexe nañ ba jokkoo ak ndaw sax.
Ah bon?
Waaw, ndaw sax ca boppam.
Mooy Waaw.
Mati Ñang. Moom mi nga xam ni moom la waa ji tuumal ni jabaram la, da ko miraas, jaay bagaasam yépp.
Passepartout.
Waaw.
Waaye defar ma ban benn kaasu café gu dëgër.
Waaw.
Non, kii du nit nag quoi. Ah.
Dégg ma dégg.
Të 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 të.
Koo xootul tubéy ngeem laa ngi koy xaar.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Waaw.
Eggalil.
Dégg nga, te li ciy gën a yéeme, li nekkoon information bu mag bi mooy waa ji bi nee na bi mu jógee bitim réew, dafa fekk jabar ji am ñaari doom yu mu juru. Jabar ji nag mooy wax nii, déglu ko.
Sama jabaru ndijaay.
Waaw.
Falaay dem di jaay jën wetam ci kaw poor ba. Moom foofu la ma gisee, daan ma dénk si jën, da daan yenu ay kees di yebbi ci gaal yi. Foofu la ma gisee.
Mu ne première fois bi ngay dem këram nu mu demee woon?
Daa ñëw fekk ma tefe. Dama wax sama yaay ne ma de ko damaa am benn jigéen boo xamante ne damaa bëggoon nga gis ko. Damaa bëggoon ñu dem nga gis sama yaay. Laa njëkk a ñëwee këram. Fekkuma fa kenn ku dul yaayam. Yaayam kese laa fa fekk. Yaayam ne Bambey la jóge. Nekkutoon, nekkul ak jabaram.
Jabaram nekkul woon ca kër ga.
Nekkul woon ci kër ga. Man ba may dem di dëkk ci kër googu, moo ma daggal. Ma wut sama sëngal, maanaam néeg.
Waaw.
Néegu ñax yooyu.
Waaw.
Def ca dëkk fa. Man maa yor sama bopp. Su ma xëyee ñafe ji.
D'accord.
Ginnaaw gi si la ma bëgg. Bi ma bëggee ma yebal ko suñu kër.
Waaw.
Mu dem fa. Ñu woo ma téléphone. Ni ma ndax bëgg nga ko, waxtaan, ñu waxtaan ba d'accord. Ñu mayee ñu. Noonu la demee. Biñ ma mayee.
Waaw.
Ñuy màggali, bi ñuy màggali.
Waaw.
Waxul jabar ji ni ko takk naa jabar. Jabar ja Bambey la nekkoon, Abi la tudd. Waaw, diggan jabar jooju ndekete waxu ko ni ko damaa am beneen jabar. Jabar jooju loolu la meroon fay 7 weer dem seen dëkk fu ñu naan Daaru Nayim. Fa la jabar ji dëkk. Moom Ndulo la dëkk. Ñu dem màggali, ca la jabar ja jaaree noonu fay. Ma fexe ba jabar ji ñibbisiwaat ci kër ga.
Yow yaa fexe.
Ma fexewaat ba jabar ji ñibbisi ci kër ga. Du fii, du Mbuur. Loolu Bambey la. Bi may takk waxuma ni dafa am jabar. Dafa ni ma moom musta am jabar. Fekk am na jabar ba am doom. Ñu ànd màggali, ñu war a màggali. Ma fekk fa beneen jigéen ci seen kër. Ma foog ne rakkam la. Ndekete jabaram la. Jabar ja loolu la mer fay. Moom balaa muy dem di mbëkki. Ci mbëkk mi la jaar. Laataa moo mbëkki jabar ji dee na. Jabar ji ñëw nañ ba tàgge ko. Biñ ko tàggee man lañ fa fekk. Maanaam man lañu fekk Mbuur. Benn mbokkam. Ni ma Cheikh bu ñëwee nee ko Abi dafa gaañu. Bi muy dem man damaa teggi sama natt ak jox ko ak xaalis bu mu dajale woon ak beneen xaritam bu nekk mool jox ko xaalis mu dem mbëkki. Sama mag bu góor jabaram moo ko jëli Île des Canaries Madrid làq ko. Demee foofu ba xam ba mën. Dalee na wax.
Yow da nga am beneen jëkkër?
Déedéet.
Ah, ñaari doom yi nga am pour ku leen jur?
Juru leen. Benn doom bi kaawu viol la woon. Ba ma dem police def sama déclaration.
Da laa violé woon.
Waaw.
Benn doom bi mooy benn doom bi mu fi bàyyi woon, bi mu doon wax ni moom nga jëlee woon Thiès.
Déedéet. Sama jëlee woon Thiès, dama doon sëy.
Waaw.
Tàggoo kooku.
Waaw.
Jóge Thiès ñëw di liggéey si Mbuur.
D'accord, waa léegi moom lu tax mu ñëw fekk fa nga am ñaari doom?
Ah, kenn ki viol la, te xanaa doom ji duma ko rey.
Kan wala violé?
Xaw ma ko, parce que ab loolu yëpp après ci lotissement bi la.
Ci lotissement ban noonu?
Lotissement bi mu naan moom kër gi. Ne damaa sàcc carte d'identité.
Defal ndànk rek, moom dafa bi mu fiy jógee jabar la fi bàyyi.
Waaw.
Won na ma ay kayit yu bari yu wane ni yow daan na la yónnee xaalis weer wu dee. Dëgg loolu du dëgg?
Waaw, daana ma yónnee xaalis.
Waa léegi lan moo tax mu ñëw fekk fa ñaari doom yu mu jurul?
Ma ne la benn doom bi taawu viol la.
Dañ la cee violé ci ginnaaw moom bi mu demee.
Waaw.
Waaw.
Mënuma la ni ku ko def.
Léegi ñaari doom yooyu laa bëgg nga expliquer ma benn doom bu ci nekk nu mu ñëwee ci yow. Nee nga ma nee nga ma kenn ki violé la.
Déggoo li ma Waaw.
Kan moo la violé?
Xaw ma ko.
Xamoo ku la violé?
Sama kër.
Waaw.
État boobu damaa feebar, nekk ci bay dëkk yi, dëkk ci benn mbaar.
Waaw.
Fi ma dëkk amul clôture, amul dara. Waaw, temps boobu, instant boobu damaa feebaroon. Ma jënd ay garab yoo xamante ne daf may nelawal.
Ah, nga nelaw, ñu fekk la fa téq la.
Waaw.
Njaay.
Ban?
Dikkam ñu dem.
Ay noo ñëwal.
Pënd bu réegul de.
Doxalal kon.
Kon déglu ko.
Doom jooju xaw ma ba yëguma ko nag ba nga xamante ne dem naa ba ëmb, am 2 weer gisuma fóot. Laa commencé di feebar, dem hôpital, ñu ne ma ëmb la. Bi ma ñëwee wax ko ko, ma ne ko man de wax dëgg Yàlla affaire bi jaaxal na ma, parce que temps yee feebar naa, sama buntu mës ta ubbeeku.
Waaw.
Te keroog damaa fekk mu ubbeeku, affaire bi jaaxal na ma.
Kon daal da nga doon nelaw, ki lay violé violé na la boo dem te xamoo, yëgoo ko.
Damaa feebaroon, jënd ay garab, garabu nelaw, ndax man maa fi nekkoon ak samay ñaar ñetti doom, ay xale lañ. Man daal xaw ma kan la.
D'accord, léegi beneen doom bi nag?
Beneen doom bi daa dem jëmmi jamono bi nga xamante ne lotissé nañ kër gi ba pare, dentité bi muy wax ne dama koo sàcc, dentité boobu maa ko yoroon defaral ko. Ma gore ne comme moo ma mayoon te man aw ma dentité instant bi, ma jël carte d'identité am enregistré ci turam, wax ko ko, mu ne ma garaaw, yow jigéen nga, man mën naa am fu nekk kër. Kër googu mu naan moom moo ko moom.
Ba léegi man maa ngi ci deuxième doom ji. Premier doom bi expliqué nga ma nu mu demee.
Diggante boobu nag la takk jabar, nekk Sénégal, takk jabar comme ni ma takkee woon, nëbbu ko jabaram jële takkaat jabar, nëbbu ma ko, ma dégg ko ci koñ bi. Diggante boobu lu ma wax mu xëpp ci kaani, lu ma ne nii mu ni lee xeyam la. Kooku du daraam, daa nekk ci koñ bi chaque jour di ko woo naan ko Mati dafay def lii, Mati dafay def laa, Mati dafa yor carte.
Carte lan?
Loolu la ma daan woo téléphone ni ma damaa yor carte caga, damay dem Sali.
Deuxième doom ji koo ko amal?
Waa, doo ma déglu.
Ah, man yow kat sa expliqué bi dafa gudd lool.
Ba nga koo bàyyi mu expliqué, ma ni dinaa wax.
Waaw, yow laay déglu.
Deuxième doom boobu yónneewu ma, dundalu ma ba tey jii may wax ak yow.
Waaw.
Mun ma man fase naa la, jaratul nga may woo, ñoo xam yaa say doom def leen. Jigéen doogu laa. Waaw, ma am ci ku ma bëggantee, ci laa am ak moom doom, mais ñaari doom yi bokkuñu ndey ak baay.
Ñaata doom nga am fi mu ne nii yow?
Ak moom am nañu ñaari doom yu jigéen.
Yow ñaata doom nga am?
Man am naa ñeenti doom.
Mooy ku njëkk ka avant mu lay takk?
Déedéet, am naa juróom.
Juróom, ku njëkk ka avant mu lay takk.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Ak ñaar ñi ngeen am avant muy dem.
Waaw.
Ak ñaar yi mu fi fekk.
Waaw.
Ñuy juróom.
Te bi mu ñëwee, ñibbisiwul ci kër gi, ndax kër gi ma nekk musu fee dëkk, musu fee fanaan.
Waaw. Ku ñëw fekk sa jabar ñaar am ñaari doom yoo jurul kat moom wax dëgg Yàlla ja.
Déggoo li ma la wax de, daa fekk mu takk beneen jabaram ak magam.
Waaw.
Ak paa boobu mu naan ndijaayam la ak keneen. Damaa soxla woon kër gi. Damaa ñibbisi, dama fi ñibbisi man ak sama jabar. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi may ma taan ak samay mbokk ñu dimbale ma fii ak fan. Ma toog 2 jours, mu indil ma plainte. Ci la ma indilee plainte, ma wuy ji police. Bi ma demee ñu may laaj, ma commencé wax, policier bi ne ma demal toog fee, yóbbu ma garde à vue ba 6 heures. Ne ma demal ñibbi, dinañ la woowaat.
Waaw, ku góor ki ñu kii fanaan si noonu ci kër gi kan la moom?
Kenn fanaan siwu fi, day wax lu ko neex rek ak di yàq sama der.
Est-ce que ki jur doom ju mujj ji moom, est-ce que du moom?
Déggoo li ma la wax, kenn fanaanu fi, benn néeg laa yor.
Waaw, may nag ñaari doom yooyu mu yi mu fa fekk nag, yooyu nag moo indi coow li. Xam nga tukki ñëw fekk sa jabar yor ñaari doom yoo xam ne juróo leen, loolu dafa yéeme nag soxna si.
Bi ma tribunal jugé, moo ma toog loo waat ci kër gi, ni ma jabaram nga ba tey, amoo droit génn ci kër gi tant que amu leen certificat de divorce.
Amagu leen certificat de divorce, ngeen am ñaari doom yoo xam ne sa jëkkër juru ko. Yow sëy bi tasagul, ab sëy tribunal lay tase, su la nee fase naa la pare taxul mu tas.
Lu ko dar rek ci fotam la, parce que bu ma téye woon téye bu baax, téye ma yiir ma, defu ko, dafay ànd ak yeneen nit, ut yeneen nit di ma sonal, di ma bundu xataal, lenn lu ne mu di ko def.
Say morom rek ñu ngi fi abandonné seeni morom, mais say morom mais taxul ñu def lu bon.
Su ma abandonné fotam la.
Am nga doom joo xam ne nee nga sa aw far moom nga ko amal. Beneen bi nga ni dañ laa violé te ki la violé xamoo kan la.
Xaw ma ko de, waaw.
Ci lépp ci biir sëy bi.
Li may dund fii yëpp waxuma la ko.
Mais loolu lépp nag warul tax tamit nga def na ko su du noonu bay am ñeneen ñaari doom ci àll bi, wax dëgg Yàlla.
Yàlla loolu la dogal.
Mu ne Yàlla loolu la dogal.
Man de pare naa ci Awa, yow laa ko bàyyil.
Man ba ma paree ci waxtaan bi mooy premier bi.
Waaw.
Bi mu ne moom dafa yeewu fekk ñu ubbi buntam.
Waaw.
Te kenn mësta ubbi buntam. Ban kii Mamadou Mamène Ndiaye ne ma ban buntu. Ndiaye, man keroog laa ci pare.
Ban nee na pare na ci, yow la ko bàyyee.
Waaw.
Yow nga ne pare nga ci bu yàgg.
Waaw, yow fi mu ne yàkkal nañ la lépp.
Man ay waxi couple ak waxi politique, man Yàlla wàcceel na ma ko, du ma ci wax.
Man nag dama musta bokk.
Day naa de.
Parce que femme bii.
Ah.
lii mu fi wax nii.
Waxu dëgg de. Waxu dëgg yow Ndiaye.
Su ma waxee sama xalaat.
Waxu dëgg.
Day metti.
Waxu dëgg de. Yàlla dafa Yàlla waxal dëgg donte dañ lay rey.
Ah.
Kii waxu dëgg.
Ah, mi ngi noonu de.
Day wax na dëgg, waxu dëgg. Li ma mën a xam daal mooy am na situation yoo xam ne boo ca nekkee waroo di wax.
Waxu dëgg de.
Parce que li wolof naan ku wax feeñ.
Ablaye Diop.
Li wolof naan ku wax feeñ.
Violé nañ ma, ku la violé nga ne xaw ma ko an ko.
Déet, nooy amee juróomi doom ba pare fàtte kenn ka wax ba mu yàgg ne noo juróom sax la.
Njaay bu yegsee ko Ne kaat ba ci yàgg.
Sànq ñi ngi lay wax.
Ayca.
Waaw.
Benn affaire bu xew Pikine tali bu bees.
Waaw.
Ndongo.
Mohamed.
Na nga def?
Sant bu baax.
Yaa ngi foofu nga xam ne moo di fa yëfee xewe Pikine tali bu bees, lan moo fa xew exactement?
Waaw, jàppale na fu mu toll nii kër gi kenn mënu fi dugg, waaye li ci biir du jàmm te lu naqar lu wala lu métti sax, lu tiis lay doon. Fu mu nekk nii oto sapeur pompier mi ngi taxaw ci buntu kër gi. Nee nañu benn couple, jëkkër ak jabar, lu dañu fekk seen biir néeg ñu daal di ñàkk seen bakken. Jotaguma dugg ci biir ndaxte policiers yi ñoom comme ñu jëma fi jiitu, certainement du ma mën a dugg ci biir. Mais oto sapeur pompier mi ngi nii taxaw, dama xamul ndax dañoo jël pare dugal ci oto bi wala ñu ngi ci biir di def constatation yi. Mais jàppale daal mbooloo mi tamit ñu ngi ci buntu kër gi, yëf yi daanaka jëlee na leen kaw. Mu doon xibaar wax ne xam naa da leen jëlee kaw, da leen a bett. Mi ngi amee nag fi nga xamante ni moom moo di Pikine tali bu bees, fi yemoo ko Afia Printania. Boo jëlee tali karo bi, ñi miin Pikine xam nañ ko. Boo jugee tali bu mag mel ni ku jëm rond point tali bu bees, tali karo bi ngay njëkk a jot, boo jàddee à gauche def tout droit ci kaw, daanaka foofu la nekk, juste ci kaw tali bi, Mouhamed Ndiaye.
Ñi nga xam ne ñoo nekk foofu, amul ñu ci xam couple bi, maanaam wax ñu ndax bu couple bu mag la wala bu ndaw la, xam ci ndax bàyyi nañu doom seen ginnaaw am déet, amul ay témoignages yoo jot a for foofu?
Waaw, ndax ni ma maa ngi doog a agsi nii, mais yombut, maa ngi doon jéem a làmbaatu. Waaye xam nga nit ñi tamit dañuy xaw a moytu. Nit ñi dañuy xaw a moytu te am na noo xam ne tam boo ko bëggee liggéeyee, il faut nga dem ak discrétion.
C'est exact.
Voilà.
D'accord.
Looloo tax, mais xam naa nañ ci gën a dellu si waat.
Incha Allah, incha Allah. Ndongo Ka, ñi ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ma nga kon looloo xew foofu ca Pikine. Merci Passepartout ah.
Xam naa ne fii ak ëllëg moom dinañ ci am lu leer moom.
Ëllëg sori na.
Ndiaye.
12 heures nga am ci lu leer.
Mu leer, incha Allah.
Ndiaye, Ablaye Diop mii. Ablaye Diop la tudd, Mbuur la dëkk. Ab boucher la.
Da ngeen a pare ci.
Mati Dieng.
Ah waa Fane.
Astafurlah, Mati Ñang, Mati Ñang, Mati Dieng.
Mati Ñang Ba ma ko bàyyi yow nga bàyyi ko Ndiaye, Ndiaye daw.
Ndiaye génn ci. Ay kon nañ
Léegi Ablaye Diop mii moom dafa jaay këram. Ay bor la amoon, nit ñi tëqatal ko ci biir kër ga. Ñaari jabar la am ak 10 doom ci biir kër ga.
Waxuma, doguma la de, waxuma nag ñi tudd Mati dañoo sikk, mais am na tur yoo xam ne boo ko déggee ci jigéen rek xam ne ñu Bari histoire la.
Bàyyil. Mati Dieng ngay sànni xeer.
Waaw kay, ay tur yoo xamante ne ji.
Damaa maanu.
Maa ngi nuyu sama sœur Mati Trois Pommes, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mati namm naa ko, maa ngi koy suivre chaque jour, ma suivre ko nag.
Néew ma Mati Am na tur, néew ma Mati dañoo bari histoire de, mais am na tur yoo xam ne boo ko déggee, turu ñu pànk la.
Mati Trois Ah. Te yow ñoom ñëpp say jigéen lañ, say xarit lañ.
Xam nga par exemple ay mari. Yooyu dañoo pacifique. Tur yi sax moo pacifique.
Am nay kumba yu tàng nag.
Kumba, tur yi dañoo pacifique.
Non, kumba moom dañuy teey dal am maanaa. Kumba moom extraordinaire moom kumba.
Mati.
Mati. Am naa doom ju joo xam ne Mati Ndaw la tudd.
Joor.
Mat jo ah Ndumbe.
Ndumbe.
Dañuy metti de Yaasin.
Xoraja nag.
Ñu compliqué la.
Yee te te te.
Njaay, Déglul jabaru Ablaye Diop bi, ñaari jabaram yi li ñu wax, déglu ko.
Compliqué.
Dama ne sama jëkkër dafa amoon ay problème. Jaay di jënd, ñi mu doon jaayalante ko jëndal ñooñu da leen doon fay normal. Bi mu leen di fay normal, mu dem ba ci yàgg, buñ ko joxee nag yi seer, bu ci jaayee.
Lan la daan liggéey?
Moom yàpp lay liggéey.
Buuse la.
Waaw, buñ ko joxee nag yi seer, bu jaayee nag yi perte. Bu pertee, kii dikk ni ko fay ma, kii dikk ni ko fay ma, mu jël li mu yor séddale leen. Xam nga kii du matal, kii du matal. Ñu dem ba liggéey bi yàqu. Ñi mu ameel ni ko dag ñu ñuy fay mbaa ba kenn tëdd, ñii ni ko dag ñuy fay mbaa ñu xam naa nag lu ko tax a jaay këram moom sooda, ndax du tuxul, Naanu sàngara. Ñu jaxasoo nag, xam naa jaay këram faye leen ko.
Yow ku leen ne daa jaay kër gi, moom moo la ko wax?
Déedéet, kayit bi laa fekk fii, mu def ko ci enveloppe bi muy dem, fii la teg kayit bi. Man kayit bi laa gis fii ci enveloppe bi, ma liirlu ko, ñu ne ma lii jaay kër la. Lépp kayit bi signé beeg yëpp a ngi nii ci man. Bi ma ko liir la, ma ne kii jaay na kër gi. Après nag ci laa dugg, ku ma yaakaar ne am nga doole, dem naa ba.
Est-ce que waxtaan nga ceeg moom ba mu ne la damaa jaay kër gi wala damay jaay kër gi?
Jaay na ko, ndax lii signature jaay lan ma wax, moom la. Kul xool na ko, moom la, da koo jaay. Jaay ko ci 4 millions la ko jaay.
Kër gi.
Waaw, te kër gi am na juróomi néeg. Am courant, am ndox ak ay douche ak foo xam ne tabaxaguñ ko.
Kër gu rëy la daal.
Kër gu rëy la, ñun dong la ci ñoo fi dëkk ak sunu njaboot.
Est-ce que moom mus ngeen a wax ci bor bi ak mbirum jaayum kër gi? Est-ce que mus ngeen cee waxtaan, yow mi aaw?
Bor bi moom, heure bu fi nit ñi dikkee di ko fayu ko, da ko doon wax naan bor bi, bor bi, bor bi mu amoon nu ma ko faye, bor bi mu amoon na ko, ndax bor bi moom tiis na ko, jaaxal na ko, ak ñooñu ñun fi doon dikkee, coow li, saaga yeeg wax ji, xam naa moo ko jaxase moom ba mu jaay ko. Waaye ku bëggu njaboot la nag. Lu ko jaay la moom. Lu réer boppam la jaxase ko ba mu def ko.
Nu mu tudd moom?
Abdoulaye Diop, waaw.
Moom kañ ngeen ko gëj a gis, ak est-ce que ba muy dem, est-ce que tàggu na leen?
Déedéet, tàgguun de. Boobu moom mi ngi naan man jaxasoo naa te amatuma lu ma jaay. Ma ne ko yow daal, mu ne ma ne ko wàllum jaay moom, ma ne ko amoo dara loo jaay. Ñii ñu ngi lay bëgg ne buñ loo leen fayul ba kenn tëdd, ñi nan gendarmerie nan leen seet bi naan xalaat mujj gi, ma naan ko nan leen dem ñaani ci dëkk beeg yooyu. Xam naa nag ci la jaxasoo ba xelam ne ci jaay kër gi. Jaay ko fayee leen.
Waaye yow yaay ñaareel xaritu jëkkëram, yow sa waaji bi muy dem tàggu na la?
Man ba muy dem tàgguwuma de, ba muy dem tàgguwuma. Nuyoo jékki-jékki rek gisatuñ ko.
Ci mbirum njaayum kër gi mosu cee waxtaan ak yow dara?
Déedéet.
Mbiru bor bi nag?
Mbiru bor bi noonu musuñ cee wax leen.
Mais xamoon nga ni daa am ñu mu amel.
Nit ñi fiy dugg di génn, ci lay soog a xam ne kii dafay yore bor. Ñu woo ko, jotuñu ko. Ñu dem ci kër xaritam ba, dem laajte ko fa, mu ne ko gi kooku de gëj na fi, Ablaye gëj na fi. Ko woowee doo ko jot.
D'accord, léegi est-ce que moom dem ngeen ci ay mbokkam, ana yaayam?
Yaayam moom nekku fi. Yaayam gisu ko. Yaayam moom gisu ko moom.
Ba mu demee léegi lan ngeen di dunde?
Dañuy jaay. Buñ jaayee ba pare dañuy cotiser, buñ cotiser toggal suñu doom yi.
Moom ñaata doom ngeen am la fa bàyyi? Ñaari soxna la am ak ñaata doom?
Bàyyi na fi 12.
12 bant daal la am ak yéen ñaar muy 14 ci biir kër gi, mu daal di jaay kër gi noonu daal di dem.
Kayit fii la ko bàyyi nekkete ne kayit yaa ngi, te kayit da koo signé ba pare sax.
Ñaata la ko jaayee?
4 millions. Sonn nañ lool, génne duñu am fuñ jëm. Abdoulaye Diop, foo mënti ne ñu ngi lay wër, sonn nañ lool, sa jabar, sa ñaareel, foo mënti nekk ñu ngi lay wër. Fuñ ñu génnee fii dinañ sonn lool.
Xaar ñu xaar lu mën lijjante, àddina amul. Yàlla jeexul. Li tax mu def lii nag, jaxasoo ak jaaxle jàq la tax mu def ko. Waaye du bon, du taxawaal, du leen. Ku bëgg njaboot la nag. Dañuy dem xëy jaay, buñ xëyee côté te togg lekk ak sunu njaboot toog, buñ togg añ ci wóor na ma ne kër gi jaay na ko, leer na nañ, kayit yaa ngi Def na ko nag, waaye jaxasoo tax mu def ko de, ak bor yi ko sonal ak nit ñi moo tax mu def ko.
D'accord.
Mi ngi noonu, ay bor la amee. Xam naa ni mu bañ gàcca ba gis naa kayitu kër gi nag ak yëpp, ak te ki ko jënd, ki jënd kër gi mu tudd Sagar, góor la nag, Sagar xaw ma nan moo ko jënd 4 millions.
Ay allo présidence jot na de.
Waaw, xaw ma nag nu muy demee. Ablaye Diop daal su déggee lii na xam ne ñaari soxnaam yaa ngi koy wër. Am nañu fii nag am Ablaye Diop, xaw ma ndax moom la am.
Allo présidence jot na de.
Jaay.
Def ñu dem ay.